واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
A'uuzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu taala ala sayidina wa nabiyina Muhammad sayyidil awwalina wal axirin, habibi rabbil alamin, imaam al anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi teewlu suñ kàddu ci waxtu wi, di la ziyaar, di tàmbalee nuyooyu ak ziyaar yi saaxibul fadila Cheikh Muhammadul Muntaxa xafisahullah wa raa wa ayyadahu wa nasara, di jaaralewaat nuyoo boobu tamit ci ki jiite daara ji, muy sëñ Moustapha Diatara, ak mboolem ñi nga xamante ni si ñoo koy liggéeyal fii ci comité scientifique bi. Di am mbégte bu baax a baax ci boole gi ñu boolewaat ci liggéey bi tey, muy liggéey bu am solo boo xamante ni si à tout moment daara ji mi ngi koy continuer di ko def, ndax barab bii day barabu xam-xam, barab bu ñuy sàkkoo xam-xam, barab bu ñuy tasaaree lislaam ak njàngale lislaam. Xam ngeen ni bi weeru màggal gi teroo, am na lu ñu daan tuddee a safariyaat yoo xam ni ay muxaadaraat la yoo xam ni dañ ko daan def di ko teeroo weeru safar gi, di ko dundale, di ci tasaare njàngaleem lislaam. Niki noonu tamit ñaari weer yi day ñaari weer yoo xam ni mënuñoo tàggoo, maanaam ñaari mbir la yoo xam ni kenn du leen teqale, muy shahru safar ak li ñuy tuddee rabiul awal, muy weeru gàmm, weeru seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na daara ji comme ni mu ko doon defee rek noonu la koy wéyee di continuer waat bu weeru gàmm wi teroo tamit, mu koy jéem a dundal ci ay waxtaan di ko tuddee rabiyaat, muy waxtaan yi nga xam ni dañ koy def tamit ngir wàccaayale ko bis bu tedd boobu, muy bisu seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy weeru gàmm, di ci tasaare njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci fàttali nit ñi yi nga xamante ni si daan na ko taxawee. Mu nekk nag ay waxtaan yu am solo yoo xam ni dañ koy dundale daara ji. Kon daara ji ñu ngi ñaan Yàlla suñ borom dëgëral seen taxawaay ba liñ yéenee liggéeyal lislaam, yéene koo liggéeyal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Yàlla suñ borom defal leen ci ndam. Tey moo taxoon ñu andi benn mawdo boo xamante ni si mawdo bu am solo la, ñu koy wax al ixtifaalu bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, durusun wa ibar min axlaaqil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mooy gàmmu ci boppam ak gàmmu li ñuy tudde gàmmu wala feetu bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yan jàngat lañ ci mën a def ak yan jikko lañ ci mën a tiiree, maanaam lañ mën a jàngate ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax waxtaan wi dinañ ko laytaayale ñetti tomb wala ñeent suñu ko waxtu yu mayee. Ba ci njëkk mooy dinañ taxaw nag ci gàmmu, danañ taxaw ci wax lan mooy gàmmu ak adilla yi nga xamante ni si ñoo koy saxal ci lislaam. Danañ ñëw tamit buñ paree ci gàmmu, ki ñuy gàmmul mooy makaanam, mooy daraja yi yonent bi tax ñuy def loolu. Liñ ci mën a wax, donte lépp sax mënuñ koo jund, waaye ñu junj ko rek, ak yan jikkewoo lañ mën a tiiree, lañ mën a jële ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ngir mën koo jariñoo ci suñu dunduk tey. Buñ ko waxtu yu mayee tamit danañ ñëw ci Mawlaana Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, mooy suñu sëriñ, sëñ bu mag bi. Moom tamit Diggam ak yonent bi ak nan la daan dundalee gàmm, donte am na ay waxtaan yoo xamante ni si ci loolu la jëm. Xam ngeen ni gàmmu li tax mu mat a waxtaane ci àdduna bi, boroom xam-xam yi wala ñenn ci boroom xam-xam yi, du ma ni sax ñenn boroom xam-xam, waaye ñi nga xam ne seen xol laabut laa koy tudde sax, dañ ci am ñoo xam ne dañuy diŋat gàmm. Mooy dañuy jàpp ni gàmm moom amul cosaan ci diine. Looloo tax lu mat a taxaw la, maanaam mat a leeral nag, teg ay cëslaay ci xam-xam yu wane ni gàmm mii kat sunna la. Loolu danañ ci ñëw. Moo tax mën nañ ni am na benn boroom xam-xam boo xam ne dafay wax ni gàmm aajewul sax ngay am xadis bu wér pour man koo saxal, waaye bal yaxtaaju ila qalbin saxiix. Dafay wax ni maanaam al mawlid laa yaxtaaju ila xadisin saxiix, bal yaxtaaju faqat ila qalbin saxiix. Maanaam naan gàmmu baax na ak baaxul, nee na aajewul sax ngay wëri xadis maanaam wér na ak wérut, waaye xol bu laab sell bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk, maanaam du bañ gàmm. Ndax ku xam kiñ koy defal ak li tax ñu di ko defal, bu sa xol laabee, bu sa xol sellee, bu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy yëkkati daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy tax nit ñi fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp luy tax doomu aadama yi mën a bàyyiwaat xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu yaakaar naa xol bu laab bu ne mënoo koo bañ. Moo tax dañuy wax ni gàmmu sunna la, waaye du bidaa. Ndax ñenn ñi dañ naan bidaa la, ndax ñi koy firee bidaa rek mooy dañuy jàpp ni lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defut ci dundam, wala saxaaba yi defuñ ko, wala taabi'oon yi masalan, ñoom dañuy jàpp ni loolu bidaa la. Ñoom lu yonent bi defut, wala ñenn ñi tax dañ naan lu yonent bi defut, waaye am na ñoo xam ni gàmm nañ ci ay taabi'oon, waaye ñoom dañ naan lu yonent bi defut rek bidaa la. Te bidaa nag dafa nekk loo xam ni dafa mat a leeral. Ndax bidaa buñ ko waxee mooy loo xam ni dañ koo sos ci lislaam, maanaam loo xam ne ak jaamu Yàlla la guñ sos te amul cëslaay ci sharia. Maanaam mooy boo ko doon dellu, boo ko doon wéer ci sharia, doo am fenn foo koy wéer. Loolu moom mooy li ñuy tuddee bidaa boo xam ne sariix la. Lu mel ni tey ku jekki-jekki woon tey julli suba jot nga julli ñetti raaka, su boobaa dañ naan la sos nga bidaa, ndax yow da ngaa fekk loo xam ne yéen dibee ko jàngale mu leer naññi, nga defe ko nu wuuteeg nam ko defee. Loolu mooy bidaa. Waaye loo xam ni jëf la joo xam ni xañ na tur wa moo amutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye jëf ja ma nga fa woon, loolu kenn mënu koo tuddee bidaa. Kon bidaa mooy loo xam ni amul cosaan ci lislaam, maanaam mooy mënoo koo wéer fenn, mënoo koo delloo fenn ba mu dem ci lislaam. Ndax ñi koy dàq dañuy wax ni rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci benn xadis daan: iyaakum wa muxdasaati al umur, fa inna kulla muxdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Ni yonent bi moo ni maa ngi leen di soriloo yi ñuy sos ci diine, ndax lépp luñ sos, fa inna kulla muxdasatin. Xañ na nag foofu la wuute yi di am. Kulliya googu niñ koy jàngate ci usul, kullu muxdasatin bidaa, maanaam lépp luñ sos ci diine bidaa la. Waaye ndax kullu googu kullu la goo xam ni li sigraaxil jins, mooy lépp da ciy dugg, wala kullu la goo xamante ni si dafa am la waaye dañ koy taxsiisal. Kon loolu dëgg, yonent bi moo ni lépp luñ sos ci diine bidaa la. Waaw, luñ sos ci diine bidaa la, te bidaa bu nekk dafay yóbbu nit ki ci dalaala, te dalaala moom daf lay yóbbu ci ak naar. Waaye nag texte yi day baax ñu di ko jàngat, di ko xóotal ci xam-xam, ndax kullu googu kull la goo xam ne am la, waaye boroom xam-xam dañoo wax ni kulliya la goo xam ni dafa am li ñuy tudde xaas. Boo demee ci ku ñu wax imaam alxaafis an-Nawawi, nga xam ni mooy saarixu kitaab saxiixul Muslim, dafa wax ni xadis boobu nga xamee ni moo naan lépp luñ sos ci diine bidaa la, nee na am la, Waaye dañ ko maxsuus la, dañ koo taxsiisal. Ku jàng usulul fiq xam ne li ñuy tuddee am ak xaas, du caagante ni lépp luñ ne la nangam rek, leen saa yi day am yoo xam ni dañ koy taxsiisal, mooy da cay génn. Mooy nee na liñ ci jublu, imam xaafis an-Nawawi daf ni almuraadu biha almuxdathaat allati laysa laha aslun fi sharia. Nee na mooy yiñ sos ci diine te amul cosaan ci sharia. Nee na loolu lañ ci jublu, mooy lépp loo xam ne daal mu ne su ko wutal ab cëslaay wala ab wéeruwaay ci sharia. Nee na loolu mooy bidaa giñ jublu ci xadis boobu. Boo demee ci ku ñu xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani ba tey, moom mi nga xam ni moo saraa téere bi ñuy wax Saxiixul Buxaari, dafay wax ni xadis boobu maadud la min usulil islaam, maanaam day xadis bi ci yiñ jàppe ci yi dëgëral diine wala ci cosaani diine la bokk, yi koy dëgëral ci la bokk. Waaye nag nee na liñ ci jublu mooy lépp loo xam ne dañ koo fent ci diine te mënee su ko wutal ab wéeruwaay. Kon xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani loolu la wax, nee na xadis boobu kon am la. Kon boo xoolee imaam Nawawi lim ci wax leer na, imaam xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani mi nga xam ni moo sara Saxiixul Buxaari tamit lim ci wax leer na. Waaye nag xadis boobu dañoo wax ni xadis bi moo ko taxsiisal, mooy xadis bi wax ni man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha min xayri an yanqusa min ujurihim shay. Wax na am na beneen xadis bu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leeral ni képp ku sos ci lislaam, maanaam yoonu rafet, maanaam sunna xasana, diñ ci am ab yool ak yoolu képp ku jëf lu mel noonu, te ka ko sos maanaam du wàññi ci yoolu ka ko roy dara. Kon loolu liñ ciy déggee mooy kon sos ci diine am na, sunna xasana ci diine lislaam saxal na ko. Bu fekkoon doon tey sunna xasana amul, su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñëw daan ni ku def ci diine man sanna sunnatan xasanatan. Kon da ngay gis ni kullu muhdasatin bidaa gële am googu xadis bi moo ko taxsiisal ci li boroom xam-xam yi wax, mooy kulliya googu du nekk kulliya lil istigraqil jins, waaye dafay nekk kulliya goo xamante ni si dañ koo am la, waaye dañ koo taxsiisal, xadis bi moo ko taxsiisal, comme ni ko xaafis Ibnu Xajar al Asqalaani waxee ak imaam xaafis an-Nawawi waxee. Kon xadis bi maanaam mooy lan? Képp ku sos, mooy man sanna bi sunnatan xasana min asli sharia, mooy képp koo xamante ni si da ngaa sos lu baax, waaye loolu buñ ko xoolee dafay dellu ci sharia, kon nga fay nekk bidaa. Waaye nag bu fekkee da nga jël baatu bidaa bi rek, bidaa bi daf lay yóbbu, mën na nekk bidaa lafzan. Waaw, xam nga bidaa ñaar la, mooy bidaa boo xam ni loo xam ni baat bi ci boppam lafzan bidaa la rek yem ci. Moo tax boroom xam-xam yi sax ñoom am na ci ñoo xam ne dañ koy séddale ñuy tuddee bidaa xasana ak bidaa sayyi'a. Ñi koy dàq rek moom dañ naan bidaa rek, daa di dàq rek, daa di jël lépp, daa di taxañ, daa di sànni, te xamuñ ni kullu muhdasatin bidaa. Su fekkoontoon ni tey kullu googu lépp da ciy dugg, su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dellusiwaat daan ni man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Kon dañuy wax ni amaat beneen xadis boo xam ni ñëw na ci arbaina nawawiya, nday Aïcha moo ko soloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal cey wax ni man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku sos ci suñ diine ji loo xam ni bokku ci, dañ ko koy delloo. Mu nekk xadis boo xam ni Buxaari yi nettali na ko, Muslim nettali na ko. Waaye xadis boobu tamit daf ñuy jàngalaat, daf ñuy dugalaat, daf ñuy leeralaat taxsis gi nga xam ne amoon na ci kulliya gi nga xam ne moo nekkoon ca am kullu muhdasatin bidaa. Ndax Usul yi dañuy wax dafa am lu ñuy jàngale li ñuy tuddee mafhumul muxaalaf, mooy li ñuy tuddee sens contraire, mooy wax joo xam ni déggin wa yaa ngi koy déggee ci li ñu wax nii, mafhumul muxaalaf. Loolu liñ ciy déggee mooy yonent bi nee na ku sos lu ci bokkut, da ngay dégg li mu wax, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku sos lu ci bokkut. Kon loolu mafhumul muxaalaf ba mooy lan? Mooy ku sos lu ca bokk nag. Kon loolu mën nañ caa déggee ni kon nit mën naa sos dara, waaye kon da cay bokk. Segam dani ku sos lu ca bokkut, kon mafhumul muxaalaf ba mooy kon ku sos lu ca bokk. Man ahdasa maa huwa minhu, loolu la usul yi doon di wax naan maa huwa minhu, mafhumul muxaalaf. Mafhumul muxaalaf dafa booy jàng usul yi dañ koy jàngal, mooy la yonente bi waxoon benn saxaaba muy leen di nettali daan ni wa fi bud'i ahadikum sadaqa, di leen nettali ba si yàgg daan ni ku dikkal sa soxna Yàlla da la ciy bindal tuyaabay yoolub ku saraxe. Maanaam bu guddi jotee nga nekk ak sa soxna jaxasoo ak moom, Yàlla da lay bindal tiyaaba ju bari. Nee na tiyaabay ku saraxe, yaa ku saraxe lu bari, suñ borom da la koy bindal. Benn saxaaba daal ni ca ton daan ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom ni mu amee solo, ku dikkal sa soxna ba pare Yàlla di la ci fay yoolub ku saraxe. Yonent bi lan la ko toon? Mu ne ko xanaa gisoo su fekkoon da koo def feneen ndax du ca am bàkkaar? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kadhalika, su ko defee fi mu ko war a def da cay am ab yool. Gis nga segam nit ki su dikkalee soxnaam am ci bàkk am ci yool, kon mafhumul muxaalaf ba mooy sens contraire ba mooy su ko dikkalee fu mu ko war a def da cay am lan? Da cay am bàkkaar. Kon ñaari xadis yi bokk na ci yi nga xam ni boroom xam-xam yi dañ ciy sukkandiku ba wax ni kulliya gi nga xam ni moo nekk ci kullu muhdasatin bidaa, lépp luñ sos bidaa la. Ñi nga xam ni ñooy dingat dañuy daal di sukkandiku ci baat boobu rek daan lépp luñ sos, waaye nag kullu googu du am la, waaye dañ koy taxsisal ndax mënees naa sos loo xam ne da caa bokk, loo xamante ni si boo ko dàqee wala boo ko wutee lay wéeruwaay dafay mën a dellu ci sharia, mën a am ay cëslaay ak ay lay yoo xamante ni si yu wér la. Kon mën nañ ni gàmmu mën na dugg foofu, mën na dugg ci loolu, ndax boo xoolee li ñuy def ci biir gàmmu amu ci lenn loo ci mën a dàq loo xam ne da nga naan lii kat du ak jaamu Yàlla wala lii kat lislaam da koy tere. Lenn dong nga mën a wax mooy jëmmi tur wi amutoon, maanaam jëmmi lu ñu daan tuddee mawlid. Looloo tax même ñiy dàq tasawuf ñoom dañuy jël rek baatu tasawuf bi, da ngay gis ni ñoom dañ cey sukkandiku rek, fekk dañoo xamul ni jëmmi baat bi rek moo yees, waaye pratique bi mi ngi fi woon. L'islam dafay dox ba ci xam-xam yu yees yi, bari na xam-xam yoo xam ne daa jóge ci yeneen xam-xam, da ngay jékki-jékki rek baat bi yees, waaye nag jëmmi pratique bi mi ngi fi woon. Ñiy dàq tasawuf sax ñoom loolu la ñuy wax, dañ naan amut lu ñu daan tuddee tasawuf ci l'islam amutoon, waaye xamuñ ni baat bi moo yees, waaye jëmmi pratique bi muy ihsaan ak lépp lu ñuy def ci tasawuf mooy zuhdu, tawakkul, raja, xawf ak mboolem yi nga xamante ni si moom la ñuy tuddee ilmu tasawuf, amu ci lenn loo xam ne pratique bi boo ko xoolee mën nga koo génne ci lislaam. Looloo tax saxaaba yi ci boppam ñoom def nañ lu bari loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon, te ba léegi nit ñaa ngi continuer di def jëf yu baax yooyu. Loolu mën nañ ci indi misaal lu mel ni jamool Qur'an. Jamool Qur'an bidaa la, mooy li ñuy tuddee dajale alquran. Ku ko def saxaaba yi ñoo ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekk lu ñu daan tuddee jamool Qur'an amut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nazzala alquran bihi munajjaman, yonent bi alquran dafa wàcc ci moom munajjaman. Munajjaman mooy tuuti par tuuti, mooy xadiya bu jot ak la ca xew, lislaam ñëw wàcc leeral problématique boobu. Noonu la wàcce ba ni alquran mate ci 23 at. Bi fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee, am nañu tudde xarbul yamaama, ñenn ñu tudde xurub ridda. Dañuy gis ni ñu bëree bëri ci ñi mokkaloon alquran dañoo wàcc liggéey. Omar ibnul Xataab ci borom basira, mooy gis-gis bu leer, Ak xam lislaam, mu ñëw ci Abubakar as-Sadiq, daan ne ko: "Ah, dama seetlu ni ci xarb bii ñu mujj a def, bari na ci ñoo xam ci xuffaas yi ak quraa yi dañoo wàcc liggéey, te lii bu continuer mën nañoo dem ba alxuraan ji tasaaroo wala ñu ñàkk ko." Te effectivement noonu la doon demee. Bu ñu bàyyi woon noonu, kon lii ñuy tudde ab mushaf tey kaamil, mu ni ñu mu ni ñu moom ko, xam ni alxuraan fii la tàmbalee, fii la yem, mën naa am danañu rëcc. Waaye Abubakar Sadiq ci njëlbeen lan la def? Dafa gàntal, daf ni yonent bi: "Kayfa afalu ma lam yafal bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Nan lay defe lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defutoon?" Waaye Omar continuer di ko mocc, di waxtaan ak moom, ba Abubakar xam ne li ko Omar wax dëgg la, mu soog a nangu, woo ko ñu wax Zayd ibnu Sabit al Ansari ak ñoom Xuzayma ak ñu baree baree bare ci ñuy tuddee katabatul wax, wo ba dajale leen, ñu def li ñuy tuddee jamul Quran, bind ko mbind woo xamante ni si day am lu ñuy tuddee ak tawaatur, yépp ànd. Kenn ku nekk loo dencoon ci alquran nga génne ko, ñu dëppale liñ dencoon ak liñ mokkaloon ba alquran ji mat sëkk sëkk. Kon loolu ñii tuddee tey bidaa, xanaa kon loolu dañ koy jàppe bidaa, ndax loolu yonent bi def ko woon, waaye saxaaba yee ko def. Kon usul yi dañuy wax ni lu yonent bi defut, maanaam tarku shay'in lam yaf'alu sallallahu alayhi wasallam laa yaani tahrimuhu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu defut tekkiwu ni loolu dafa xaraam. Loolu dañ ko war a xam. Kon Abubakar Sadiq noonu lañ def ba dajale kaamil bi ba mu egg ba aaxiru suuru Tawba, mooy aaya benn kefe lañ gisoon mu mel ni lu réer, ndax am na ñu ko mokkaloon, waaye jëmmi nusxa waraxee bi kese lañ gituroon, muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. Ba aaya boobu jeex, après ñu di ko wër ba fekk ko ci benn saxaaba bu ñu wax Xusayma ibnu Saabit al Ansaar yi, ñu soog koo jël, bind ko, teg ko ci foofu noonu, mu soog alquran ji soog a mat. Kon lu yonente bi deful nangam rek, kon loolu mënee su ko layal ni lii dafa xaraam. Kon loolu benn la ci adilla yi nga xamante ni si day wane ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ñëwaat ci Omar ibnu Xataab, li ñuy tuddee salaatu tarawih, def ko nii ci dajaloo, moo ko njëkk a def. Am na ñoo xam ne sax nee nañ ci njëlbeen yonente bi mas na koo def, benn xadis boo xam ne leeral yonente bi mas na ko def, waaye daf ko def tuuti rek daat koy bàyyiwaat, ndax nee na da doon ragal Yàlla suñ borom wëlbatiku gis ñu ko def, mu farataal ko ci ñun. Waaye bi mu fi jógee, Omar ibnul Xataab mas na def na benn bi, dajale na nit ñi ci juma, ñuy julli, di def li ñuy tuddee salaatu tarawih, comme ni ñu koy defee di naafile ci jàkka yi guddi weeru koor. Ba mu leen fekkee ñu koy def, mu gis ko mu rafet lool, mu daal di wax ni: "Ni'matul bidaatu hazihi", mooy bidaa bii de bidaa bu rafet la. Gis nga xam ni kon jëmmi baat bi rek moo tudd bidaa, waaye pratique bi boo xoolee day nekk loo xam ne cosaanam ci diine la bokk, ndax julli ak naafile ak yooyu noonu kenn mënu koo génne ci lislaam. Kon loolu ba ci maqaamu Ibrahim, xam nga moom Omar moomu Yàlla defaloon na ko basira. Basira xoolee sax am na téere bu ñuy wax Muwaafaqaatu Omar ibn al-Xattaab. Yàlla da ko defaloon gis-gis bu sell, moo lépp lum xalaat rek day mel ni bu alquran ñëwee dafay dëppoo ak moom ci loolu. Moom ma fi ñuy wax maqaam Ibrahim, moo toog ba fi yàgg ci ak kii aj, mu ne aka neexoon fii nekk ab jullikaay. Moo tax alxuraan daal di wàcc, daal di wattaxis min maqaami Ibrahima musallan. Gis nga ko, waaye mu nekkoon loo xam ne dafa sësoon ci kaaba gi, waaye Omar ibnul Xataab moom moo ko tàqale digganteem ak kaaba gi. Kon loolu ba tey Omar moo ko def, waaye tekkiwul ni yonent bi moo ko def. Waaye ndax def gi mu ko def kon day tekki ni loolu bidaa la. Boo ñëwee ci Usmaan ibn Affan, moom da ngay gis li ñuy tuddee ziyaadatu aadaanul awwal li yawmil jumaa, moo ko def. Kon saxaaba yi bari na lu ñu def loo xam ne yonent bi defu ko woon. Nodduk àjjuma nii du woon ñaari nodd, genn nodd la woon. Xam nga àjjuma ñaari nodd la ñu nodd, li ñuy tuddee nodd gu jëkk ak nodd gu mujj. Nodd gu mujj mooy nodd gi ñuy sësale ci julli gi.
Usmaan Ibnu Affan moo toog ba si yàgg, mu xam ni bu ñu bàyyee nit ñi ñuy xaar rek nodd gu mujj, man daa am ñu baree bari danañ tardé ajuma ji, ndax nodd gu mujj googu dafa sës rik, dafa sësëroo lik ak xutba gi ak julli gi. Mu xëy mu wax li ñuy tuddee ni daa zawra, mooy nodd goo xam ne dañ koy nodd ngir yëgal nit ñi ni ah, waxtu wi kat mi ngi bëgg a jot. Moo tax da ngay gis ni ajuma bu jotee dañuy nodd nodd gu jëkk, nodd goo xam ni ci la ñuy i'laan nit ñi, mooy ci la ñuy yëgal nit ñi leen ah, ajuma ji kat mi ngi bëgg a jege, waxtu julli waa ngi bëgg a jege. Su ko defee nit ñi gaaw waaj patam patam yi dem julli ji. Suñ demee nag ba àgg ca jumaa ja nag, buñ toogee nag ñu soog a nodd nodd gi nga xam ne mooy sosalo julli gi. Nodd googu yonent bi bàyyiwu ko fi, te pourtant ñëpp a koy def. Est-ce que loolu kon bidaa la?
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.